Xamtiku café Touba bu amul fenn. Kaay ma wax la secret. Seetil waa café Matlabul Afiya. Café Touba rek ñoo ma ci doy. Café gu ñu tànn ba mu set, saaf ko ci anam yu mucc ayib, xamul desewu la ñor, def ko ci emballage am yu rafet yii te am kaaraange. Café Matlabul Afiya bàyyi na xel bu baax ci seen poche tolluwaayu jamono, ba tax mu andil leen ay sachet yu 1 kilo muy 1 kilogramme, mbaa liibar muy 500 grammes, ak ay sachet yu genn waa liibar muy 250 grammes. Ngeen mën ko am fépp ci Sénégal. Yow mi yittewoo café Touba bu waxul dara, wooteel ci numéro yii: 77 227 47 78 wala 76 286 87 86. Café Matlabul Afiya taxaw temm ci jox leen cafka café bi ngeen taamu.
عمت سليمان بصرف المسيات كيما تقود سمام للرسيات.
Mbokki Sénégal, mbokki àdduna wërngal këpp, jàpp leen, xam ngeen ni jaaxle jeex na si wàllu fret, wàllu transit diggante Dubaï ak Sénégal, ndaxte Ocass Touba Cargo Service Dubaï ak Sina lii mu leen indil si ay xéewal ngir bu ngeen bëggee convoyer seen bagage en toute sécurité jëm si wàllu fret aérien, maanaam ay avion ngir seen i bagage, seen i marchandise bu mu mën a doon di fa jaar en toute sécurité, dina ñëw à temps, seen xel day dal. Waaw, mu doon Émirats wala Turkish wala vol bu mu mën a doon, jàppal ni mbokk mi sa bagage day agsi. Bu dee tamit wàllu fret maritime, maanaam daal mbokk yi lépp lu jëm si wàllu import export, mu doon nga nekk Sénégal bëgg yóbbu ay bagage bitim réew, rawatina Dubaï, wala jóge Dubaï ñëw Sénégal. Ba tey mbokk yi dañuy yëngu si wàllu visa Dubaï. Saa su ngeen ko itteewoo, Ocass Touba Cargo Service Dubaï mi ngi nii. Gaaw leen gaaw, sunu màkkaan si Dakar moo ngi si bopp jàkkaarloog hôpital ba, si wetu grande mosquée Massalikul Jinaan. Wooteel gaaw si 77 940 66 66 wala 77 204 32 95, 78 276 15 15. Bu dee nag mbokk yi fii si Dakar, gérant bi di Serigne Bousso. Bu dee ci Dubaï, sunu numéro fixe di 00 971 4 255 10 10 wala nga woote si 00 971 55 846 83 00, 00 971 52 837 64 34. Sunu représentant ca Dubaï mooy Serigne Abdou Khadre Bousso. Sunu adresse di Ayal Nazer Street, si wetu Bori Masjid, ca immeuble boobu di Al Zarwani. Sunu email di toubaocass@hotmail.com. Mbokk yi, xanaa kon jaaxle jeex na. Di ngeen ci ànd ak personnel bu xam wàll wi, doon ay professionnel ak Ocass Touba Cargo Service Dubaï, ñooy dalal seen xel saa su nekk si wàll wi.
هنا القواني لواتي لا يفوش بها إلا الذي استان بي تقوى بتا.
يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا.
Asalaamaaleykum internet Rafah TV, amati nañ mbégte ak bànneex ci jàkkaaru yéen ci plateau yu mel nii. Tey nag seen plateau waajal safar, ñuy dox jëm ci màggal gi, ay bis yu néew rek dox suñu digg ak bisub Seexul Xaddim, jàmbaari lislaam, suñu yaakaar yi tey ak ëllëg. Ba tax na tey ma seq ko ak sama naataango nekk journaliste ci kër gi, di wuyoo ci turu soxna Adama Faye Ndiaye. Tey nag ñu dalloo gan gu mag, gan gu xam ne ku ko dalloo rek xam ne am nga gan, di wuyoo ci turu Serigne Cheikhouna Diop Xasida. Bala may xuus ci biir waxtaan bi nag, damay jox sama naataango soxna Adama mu daal di nuyoo, daal di dalal gan gi, ñu daal di xuus ci biir waxtaan wi. Soxna Adama, bisimilah.
Waaw soxna Mame Bousso, maa ngi lay fay bu baax a baax, di lay dalal suñu gan bi, di la wax nga dal si jàmm ak salaam. Di nuyu ñi nga xam ne nag ñoom ñoo ñuy suivre à travers Rafah TV, di la jaajëfal bu baax a baax.
Ayca, macha Allah soxna Adama ci nuyoo bi. Sëñ Cheikhouna, dañ lay daal di bàyyi ngeen nuyoo ak internet Rafah TV.
Barke Borom Tuba, ki lee waroon ca alburaax jëm asamaaw, ki ma waroon ca gaal ya noon ya di ko laaw, ki lee rayub noonam Abu Jahlin Badar, kii moom tuubal ab noonam te bocciwul gobar, kilee fi wàccaal xuraan bil wax yi, kilee ko bindu lu wasal kaamil yi, këlee fi jëf luy farataak luy sunna, kilee fi wan luy farataak luy sunna, kilee nu ràññeel lu xaraam akuk ci beel, kilee fi ñëw bàyyi xaraam bàyyi ci beel. Billaahi kookaay xayrul anbiyaa yi, waaye wallaahi kii mooy xayrul awliyaa yi. Barke Borom Tuubaa. Noo ngi nuyu bu baax waa Rafah TV yëpp, di ziar bu baax a baax mboolem ñi ñuy topp ci biir réew bi ak ci bitim réew. Balaa loolu ñuy jiital ci kàddu yi ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha mu yàgg fi loolu tànn ku wér, ak sëñ Amdi Moodu Mbenda Fall, di ko ñaanal sunu wasila sëñ Hamzatu Mbàkke moom mu yàgg fi loolu tànn ku wér. Di leen béggee bu baax a baax soxna Maam Boussa ak soxna Adama, di rafetlu bu baax a baax jataay bi, di bég lool ci teew gi ñu dalal ban man fee teew, ngir lépp bëgg rek maanaam mu gën a yaatu. Di ñaan rek ci barkeb sëñ Tuubaa, yàlla nañu sëñ Tuubaa wax loo te dégg loo leen. Wasalaamaaleykum.
Macha Allah, Serigne Cheikhouna, ci nuyoo bu matale boobu, comme ni nga ko waxee rek, mën nga caa gën a xuus nag, àggaleel ñu ko ba àgg ca kële waroon ca gaale dem noonu ya di ko laaw, yooyu day am solo lool. Aïcha, bala ñuy dugg ci biir nattu yi ak may yi, danga ñuy xamale kan mooy Serigne Touba Xaadimu Rasuul, ci jaar-jaaram, ci aw askanam ak fi mu jot a jaar laata nattu yi di ko gane si.
Waaw, jërëjëf soxna Maam Bousso ci laaj boobu, waaye muy laaj boo xam ne mën naa ne boo xoolee ca aadama mu njëkk ma ba aadama mujj mi ba ci suñ jënu yàlla tey jii, ñëpp dañ cee gàkk. Muy kan mooy sëriñ bi? Ci gàttal daal, ci tënk rek, mooy sëñ Tuubaa moom mooy koo xamante ne si maanaam kenn mënu koo xam. Waaye kon nag dañuy ñëw rek ngir leeral li nga xamante ne si maanaam murit bu ci ne man na la koo baaxe ci jëmmam ngir nga man di ko wax ba nun ñëpp ñu man di ko dégg te muy njariñ. Ndax xam nga tey boo xoolee sëñ Tuubaa mi ñuy waxtaane, ku ci ne ak na nga koy waxtaanee. Daa am ñoo xam ne ñoom ni ñuy waxtaanee sëriñ bi mooy dañuy jëlee ci alxuraan di wérale ci xaddis di sotti ci sëriñ bi. Nga xam ne maanaam ñoom lépp loo xam ne gisuñ ko ci alxuraan ak xaddis rek, maanaam loolu duñ ko askanale sëriñ bi, te ku ko askanale sëriñ bi ñu lànk. Xam nga loolu dafa am. Am ñoo xam te kooku itam teewu ko doonu murit nag, ma wax la ko. Ndax sëñ Tuubaa moom ni ko Cheikh Mouhamadul Muntaxa waxee rek, foo ko waaye toll rek mu toll la. Am koo xamante ne si moom ni muy waxtaanee sëriñ bi mooy lépp loo xamante ne si sëñ Tuubaa bind ko rek, moom loolu jàpp na ne wérut, jàpp na ne itam kenn waru koo wax, te ku ko waxit daf koy lànk. Fi mu ne am na murit boo xam ne loolu la jàpp, te it maanaam kooku teewu ko doon am murit, ndax moom foofu la toll ci sëñ bi. Waaye kooku itam dama koy laaj benn question boo xamante ne si bëgg naa mu waxtaan ceekum xelam bu baax a baax, muy mu xam sëriñ bi ñaata xeeti njàngale la daa jàngale. Ndax day am loo xamante ne si pour nga comprendre ko, maanaam faw nga xam sëñ bi ñaata xeeti njàngale la daa jàngale ba noppi. Waaye itam nga xam sëñ bi ñaata xeeti waxin la doon wax, ndax boo xoolee sëriñ bi daa wax ci ñetti xeeti wax yoo xamante ni si benn bokku ci ak sa moroom. Ndax bu njëkk bi, wax ju njëkk ji nga xamante ni si maanaam day wax booba daa nekk, boo ko doon misaal da nga naan daa nekk ab sëñ daara boo xamante ni si daa jàngale ba sañ a wëlbatiku di jàngale ni ko bépp sëriñub daara sañe rek. Nga xam ne booba li muy wax daf koy wax ba noppi sax jox ko mag ku mel ne sëñ Maxaadi Jaxate Kala wala yooyu, ne ko seetal ma ko ba xam, mu toppaat ko, lu ci mat a seet mu seet ko, lu ci mat a dindi mu dindi ko, lu ci mat a yokk mu yokk ko ci. Xam nga loolu ku ne xam na ne amoon na, ndax siiw na. Su ko defee kon sëñ bi daf lay xamal ne daana waxee ci côté boobu, waaye fi ne am na wax joo xamante ni si bi mu koy wax yoonu Xaadima Jaxate Kala du ci ne, ndax booba daa jot ndigalul rabbi asaabaka bil himma, nga xamante ni si maam lépp loo xamante ni si daf koy wax mbaamu di ko def rek, maanaam ndigalul boroomam la ci am, waaye maanaam du wax nere ci ndigalul boroomam, du jëf nere ci ndigalul boroomam. Nga xam ne kon loola su ko bindee ba noppi, Xaadima Jaxate Kala ma ko daa toppal sax moo koy wëlbatiku naan ko indi lii ma mokkal ko. Waaye loolu bi mu saxee ci loolu di ko wax, di wax wax jooju ba ci yàgg nag, wax maanaam am yeneen xeeti wax joo xamante ni si maanaam sun boroom daf ko koo may mu di ko wax, muy may yi nga xamante ni si maanaam yàlla daf ko koo may te moom sëñ Tuubaa kenn fekk ko ci. Loolu nag xam naa danañ ci gën a xuus ci kanam, waaye rek ci tënk ñoo xam ne kon sëriñ bi daa wax ci ñetti xeeti wax, jàngale itam ci ñetti xeeti jàngale yu bokkut. Xam nga sëñ Tuubaa bi muy door a door ci misaal nekk ci daara Maam Mor Anta Sali ji, nit daana jóge fële indi ñëw ne ko jàngal ma, Maam Mor daana tab ja jox ko ne ko jàngaleel, jàngale gone yi. Ba ci téere yi nga xamante ne si maanaam moom ci jëmam jàngalu ko woon sax, daana ko jël di ko jàngal gone yi te moo ñi ci daara ji te moom sa àggagu ci. Loolu yépp sëriñ bi daana ko def. Bu ko defee kon mu dem ba ci yàgg nag mu daal di sanc itam daaray boppam, nga xam ne maanaam bi fi Maam Mor Anta Sali jógee, maanaam daara ci jëmmam moom moo ko yor. Waaye bi mu nekkee ci biir daara ji, maanaam sëriñ bi njàng ak neexee maanaam bu lay jàngal neexit wi ak dégg gi nga koy mën a dégg, mu joon nañu ëpp dañ daa ñëw ci moom ngir mu di leen jàngal. Bi ko defee itam mu dem ba ci yàgg nag mel ne daa tas daara ji ci zahir boo ko dee xool, waaye ndeke moom ci jëmmam daa bàyyi jàngale, waaye bàyyiwul jàngale définitivement. Dafa am beneen façon ne jàngale woo xam ne ci lay jàngale. Mooy daa jël sëñ Daam Abdourahmane Lo jox ko ay donga, képp koo xamante ni si da ngaa ñëw ngir jàngal Alxuraan mu yebal la ci sëñ Daam.
Képp koo xam ne da ngaa ñëw ngir tarbiyewu, mu yebal la ci Cheikh Ibra Fall, képp wala mbaa mu Sëñ Mandumbe. Képp koo xam ne da ngaa ñëw ngir xam-xam, mu yebal la ci ñoom Sëñ Mbàkke Buso ak Maam Ceerno Ibrahim, comme ba daa di taxawal ay université daal ci gàttal. Daa di nekk nag ci diggam ak boroomam, mooy nekk ci am daax yi, ci tagg yi, salaatu sitta bi matxi sitta taarix ba tamaati say. Waaye boobu nag jugul ci du jàngale, dafa am nu muy jàngale, mooy day toog ba caag mu daal di génn, daal ne woo leen ma fere yi. Ñu daal di woo fere yi, bu ñëpp ñëwee ba toog, mu daal di tomb ñetti tomb. Booba lu muy jàngale rek ñaare daf koy tomb. Yisaa mu bind ñetti jiim, daan ne ndax xam ngeen lu ma ci jublu? Ñu ne ko Mbàkke de bëgg nañ koo xam. Mu ne ja, mu ne ja ja ja, maanaam ñetti jiim yi, ku jaay sa àdduna dina jeex, ku sa àdduna jeex da nga jooy, te ku sa àdduna jeex nga dem jahannam. Maanaam ku jooy da nga dem jahannama ci gàttal. Su ko defee kon xeetu njàngale nu moomu sëriñ bi daana ci jàngale, maanaam mu nekkoon xeetu njàngale woo xamante ni si itam maanaam ñëpp dañ koy mën a déggandoo, tey ñëpp dañ koy mën a jariñoondoo. Amit beneen xeetu waxtaankat boo xamante ni si maanaam moom li muy waxtaan ci Sëñ Tuubaa mooy may yi nga xam ne Yàlla daf ko ko may te kenn fekk ko ci moom, loolu lay waxtaani ci sëriñ bi. Ndax Sëñ Tuubaa daa wax ne Yàlla daf maa wommatal ñoo xamante ne si ñoom bëgg giñ ma bëgg dañ koy ndamoo. Wali qaada ahbaban bihim usurun muska. Loolu nag ci gàttal rek, ci tënk, mooy noonu maanaam ñun ci jëmmam amuñu jotu nekk fii di wax leneen ak leneen lu mooy sëriñ bi. Te ñun maanaam li nga xamante ni si maanaam Sëñ Tuubaa daf ko am te kenn fekk ko ci rek, ñun loolu la ñu wax. Kenn mënuñoo wax loolu leneen nag. Maanaam sëriñ bi ci jëmmam ci Sëñ Tuubaa, maanaam bëgg koo xamante ne si maanaam daf laa dégg wala danaan dafa koo dégg nii, maanaam loolu moom tegunu fi. Ñun moom li ñuy wax ci borom Tuubaa lañ koy wax, mu tàmbalee ci moom yem ci moom. Maanaam duñ ko wax ci keneen, ndax ñun buñ bëggoon a wax ci keneen sax dañ ko dul man, ndax ñun sëriñ bi rek lan xam, sëriñ bi rek itam lan am. Ndax itam lépp loo xamante ni si maanaam am nan ko, Sëñ Tuubaa ñu ko defal. Tey damay faral di wax ne buñ xamoon li ñu Sëñ Tuubaa defal, maanaam duñ jug ci di daje di waxtaane jëmmam ji. Ndeke soxna Maam Bousso, bépp murit sax bu ko xamee ba xam li gën ci moom mooy toog di waxtaane Sëñ Tuubaa. Ndax Sëñ Tuubaa daa mas a wax maam Cheikh Anta ne ko: Cheikh, waxal fere yi ñuy waxtaane sama mbir, ndax man saa borom nee na waxtaane sama mbir moo ko gënal, taman la ko gënal rek moo ma gënal. Wax na feneen itam daan ne daa mas a laaj suñ borom ne ko: danga maa booleeg ñoo xam ne dañ maa bëgg lool, sopp ma lool, wóolu ma lool, ma bëggoon nga wax ma loo xam ne la la gënal ñu nekk ci. Maanaam nee na suñ borom tànqamlu ba bu doon koy fàtte daf koo fàtte, mu fàttaliwaat ko ko ba ca yoonu ñetteel wa, mu ne ko: Ahmadu, nañu def fu ñu toog di la waxtaane. Waaye loolu ñu baree bari dañ koy faral di dagg, da caa doole daan ne ko fu ñu toog di la waxtaane danaa leen tiim ak waamewu ngëneel ak ay xéewal di leen ko sotti ba keroog ñuy bàyyi, te suñ bàyyiwul duma bàyyi. Ndeke sax Yàlla ci jëmmam bu ñu waxtaane Sëñ Tuubaa day teew. Ndeke li feeg yaa ngi waxtaane sëñ bi muy wàcc ay xéewalam, te boo bàyyiwul ndeke moom du bàyyi. Waaye yëmut foofu, ndeke bu ñuy waxtaane Sëñ Tuubaa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam sax day teew. Waaye yëmut foofu, bu ñu waxtaane Sëñ Tuubaa al malaul a'la ci jëmmam dañuy teew. Waaye bu ñu waxtaane Sëñ Tuubaa, képp koo xamante ne si Yàlla daa namm ceew ak texe, loola daf lay neex. Maanaam foo gis koo gis nag maanaam mbirum sëriñ bi maanaam neexu ko, dama lay wax ne loolu jërul mu lay naqari. Da ngay comprendre ne kooku Yàlla ci jëmmam moo nëmmul mu texe, ndax Yàlla moo ne képp koo xamante ne si gindiku na man la soob, kuréer man la soob. Am ñoo xam ne Yàlla seen dégg yi la kaske ak seen gis yi ba ci seen lépp daf koo kaske, nga xamante ne si maanaam mënuñoo gis bay dégg bay mën a jariñu ci sëñ bi. Kon ñooñu Yàllaa namm ci ñoom safaanu àjjana, wal xiyaasu billah. Su ko defee nag ñu xam ne ñun borom Tuubaa mi dañu koo jàngal, mu jàngal nu boppam, maanaam wan ñu boppam, ñu xam ne kat Sëñ Tuubaa ci lii la ne woon, Sëñ Tuubaa lii la bëgg, ñu jël sunu tànk bi teg ko ci. Ndax damay faral di wax ne sëriñ bi mbiram daa soriwul, ndax mbir la moo xam ne boo ko làmbee da nga koy daj, boo ko jeexee da nga koy gis. Ndax daa bind bàyyi fi, sancub dëkk bàyyi fi, jël wàcc fi ay doomam ñu teg leen bëtit, maanaam ñoo xam ay doomam lañ ne woon, xam ñim yar ci lan la leen tàggatoon. Kon bu ko defee rek dañu daal di xam ne ñun Sëñ Tuubaa moom mooy Sëñ Tuubaa. Te it maanaam sëriñ bi kenn mënu koo waxal lu gën a kawe li mu waxal boppam. Maanaam lépp loo xam ne da ngaa jàpp ne bu ñu ko waxee sëñ bi daa rëy ba soo fit rëcc rek, am na lu Sëñ Tuubaa waxal boppam lu gën a rëy loo xamante ne si boo ko gisoon da nga xam ne asakay li Sëñ Tuubaa wax murid yi waxagul.
Nga xam ne moom kenn kereelu ko dara, lépp lu ñu wax rek da koo bind bàyyi fi.
Lépp lu mën a doon loo gis murid di ko wax rek, maanaam Sëñ Tuubaa daa bind lu ko raw sax ba fi. Ndax dama laa wax ne ci misaal Sëñ Tuubaa ci jëmmam, Yàlla maanaam Yàlla mooy wane ci moom coobareem, maanaam Yàlla ci jëmmam mooy wane ne man lu ma neex def. Nga xam ne kon Sëñ Tuubaa boo ko dee tënk da nga naan Sëñ Tuubaa coobare Yàlla.
Su ko defee nag coobare Yàlla jooju mu nekk nag, Yàlla daf koy may loo xamante ne si maanaam mosu koo may kenn, ndax loolu daf koo wax. Daa am bis mu toog di waxtaan ak sëñ Siréloo ak mag ñu bari sax, waaye boobu ñaare sëñ bi bu daa waxtaan mën na cité kenn rek di wax ak moom. Daan ne ko: Siré, biig de fa ma doon jotaay ak saa borom, ku dul man ngelaw mosula fa upp. Daan ne ko foofa de baa fa teewee suñ borom may na ma fa ñetti may yoo xam ne ku njëkk mosu koo am te ku mujj dootu ko am. Kon sëriñ bi xam na bu baax a baax li muy bëgg a wax. Daan ne ko bi ci njëkk, ñu njëkk ñi de, ku ci sab taalibe masa faatu te maqaamam agul fa la soob, lam jotaam ci maqaama moom lay dundee, bu jeexee jeex na. Xam nga jàngkat yi dañoo wax ne ñëpp a nga iskaal barsàq, wa min waraihim barsaqun ilaa yawmi yub'asun. Nee nañ kenn demagul àjjana daal ci gàttal. Sëñ Tuubaa nag nee na bu nekkee man sama taalibe boo xam ne daa faatu te maqaamam àggul fa ma soob, Yàlla daa am bërëb boo xam ne daf ma koo sàkkal, ma yóbbu leen fa ñuy jaamu Yàlla ak di ma liggéeyal ba seen maqaama di àgg fa ma soob, ma tàbbali leen àjjana. Nga xam ne kon loolu kon kenn fekk ko ci. Daan ne ko ba ko ñaareel it, ñu njëkk ña, ku ci sab taalibe masa faatu te denc doon soxna de, bu xamee lu soxna doon saa daa taxaw bañ àttee mbiram bañ xam ndax àjjana la jëmam safaan ba. Daan ne bu jëmee safaan ba de dootu ko xam. Daan ne man nag sama bépp taalibe boo xam ne daa faatu, Yàlla da koy boole ñeenti xuurul ayni ci biir bàmmeel, ñu di ko wettali ba keroog saa di taxaw. Daan na itam sama bépp taalibe boo xam ne daa faatu te mokkulul alxuraan, maanaam te dalut baa, dane daa wax ne sama taalibe bi dal baa ak ki dalut baa ñoo yem. Ndax ku ci sa ruu rot nga mokkal alxuraan, te buñ la laajee ku la jàngal nga ne Daam Abdourahman Lo. Loolu nag boo xoolee ñu njëkk ña ba ci ñu mujj ñi, ci Sëñ Tuubaa rek nga koy gis. Ndax Sëñ Tuubaa rek ngay gis maanaam mu nekk koo xamante ni si koo mën a doon rek jox ko sa bopp lay jëriñ ci moom. Maanaam ku mën a doon ku ne jébbulu moo lay tax a jëriñ, mën a jëriñu sëñ bi. Ndax boo xoolee da ngay xam ne damay faral di wax ne Sëñ Tuubaa maanaam mbiram ni mu séddalee bi muy séddalee, da ngay xam ne ki baax ba àgg ci dayo baax ak ki bon ba yegg ci dayo bon, ndeke sëñ bi xàmmewu leen. Loolu nag ni nga koy xamee mooy dafa am ku ñuy wax Njoxomboore. Bi muy ñëw ci sëñ bi, maanaam daa àgg ci bon ba bi mu yegg si sëñ bi, boo dégloo sëñ Musaa Ka sax ca way wa mi ngi koy wax, sëñ bi naan ko: yaa bàyyi àddunaam mbonam gi, am àddunaa la bàyyi ngir sa mbon gi. Xam nga ne kon kooku nit ku bonoon la. Waaye ndeke sëñ bi daf koo laaj ne ko: yow nag bala ma laa nangul sa njébbal, damaa bëgg nga wax ma ñaata yoon nga mas a bég, maam li ñuy wax kontaan daal. Nee na Njoxomboore daal di xalaat xalaat, daal ne ko ñetti yoon. Daal ne ko man ba ma juddoo ba tey ñetti yoon laa mas a bég. Nee na sëñ bi ne ko ban ak ban? Mu ne ko mas na maa dugg ci dëkk ren di ñëpp ba mu des ab meer, ma laaj ko loo bëgg, mu ne ma ndox. Ma jox ko ndox ba muy naan, ma felet bopp bi mu dali fële. Nee na keroog ni bopp bi ak jëmm ji tàqali ko sedd na sama xol. Waaw, nee na itam mag ñi tàmbalee yëngu, am ñoo xam ne daf leen tàmbalee naqari seen biir xol ndax jëf jee ñaaw. Mu ne ko ak ban? Mu ne ko mas namaa dugg itam ci dëkk rey ñëpp ba mu des ab liir, maanaam ma tey ko ci ak garab, maanaam ni keroog ni yuur gi yulli ko, maanaam sedd na sama xol. Waa ca buuri njëkk yi lu ne lañ daa def rek biñ tuubagut. Nee na mu daal ne ko ak ban? Mu ne ko mas na maa gis itam jigéen joo xam ne daa toll ab diggante, ma bëgg a xam ndax doom ji góor la am jigéen, ma jël sama jaasi felet biir bi, keroog ni doom ji ne puttu sedd na sama xol.
Loolu di wane ni moom lu ñaaw rek moo
Waaw, nga xam ne lu ñaaw rek moo daan seral xolam, maanaam balaa mën a bég rek daa def lu ñaaw Njoxomboore.
Ndeysaan.
Bi mag ñi tàmbalee di yëngu, sëñ bi ne leen dal leen. Daal ne leen waa Ndar fa ñu seetloo nu mu tudd? Ñu ne ko ak dex. Mu ne ku jël sa lu tilim yóbbu fa nu mu koy def? Mu ne da koy fóot ba mu set mu delloo la ko. Sëñ Tuubaa ne leen tey ngeen dàq xam ne man maa dàq seetal dexum Ndar gi. Daal koy jéggal, waaye yëmu ko sax jéggal ko, da koo defal basiratul xal bi moom Njoxomboore moom. Maanaam Njoxomboore toog ci péncum Njaareem mii, ku ko ma jox loxo mu wax la sa turu ndey ak sa turu baay, boo faatoo àjjana nga jëm moom sawara. Loolu Sëñ Tuubaa jaar na fekk Njoxomboore. Kon Njoxomboore boo xoolee fi mu àggoon ci day ak bon, Sëñ Tuubaa sédd ko lim sédd mag ñi, da ngay xam ne kon Sëñ Tuubaa bi muy séddale ràññilewul. Yaa ngi dégg? Kon damay wax ne Sëñ Tuubaa ñun rek noo ko am. Ñun nag Yàlla daf noo fayee sëriñ bi, te loolu Sëñ Tuubaa daf ko wax maam Cerno Birahim. Dafa am bis mu génn ci jàkka ji ba julli ba noppi, daal di taseeg maam Cerno, daal ne ko: Cerno, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko ana fere yi, mbaa ñi ngi ci li ma leen bàyyi li ma leen gàddul? Mu ne ko waawaw. Mu ne ko man de ba ma gisee Yàlla bind ñaari wamaa, damaa jël wamaa gi nga xam ne Yàllaa ko gàddul ñëpp, ma bàyyi ko moom, jël ya wamaa gi nga xamante ne si nag Yàlla gàddulu ko kenn, ma daal di jël wamaa googu daal cay nekk, nekk ca, nekk ca. Muy wamaa min daabbatin fil ardi illaa alaa llaahi rizquhaa. Xam nga wërsëg moom Yàllaa ko gàddul ñëpp. Ak wamaa xalaqtul jinna wal insa illaa liya'budun.
Nee na ma nekk ci wa maa xalaqtul jinna wal insa illaa liya'budun nag. Nee na ma nekk ci, nekk ci, nekk ci, nekk ci ba ci yàgg suñ borom ne ma: Ahmadu, yaa ngi ci li ma la ga bàyyi li ma la gàddul. Ma ne ko waaw. Mu ne ma: xam nga lu ma la ci fayee? Ma ne ko am. Mu ne ma: may naa la ñëpp. Moo tax kum mën a doon rek sëñ Tuubaa la moom, te loolu sëñ Tuubaa daf koo bind. Ndax boo demee ci xasida gi ñuy wax mi noonu Baayil Xadim, sëñ Tuubaa mooy wax naan maanaam njariñul mbindeef yépp Yàlla daf koo teg ci sama loxo. Nga xam ne képp koo xam ne da ngaa nar a jariñu, yow boo ko yëgee ak boo ko yëgul, sëñ Tuubaa nee na ci man ngay jariñu. Nafaani wa biya yanfaul wara waliya qaada bin nabi suwara. Waaye damay faral di wax ne maanaam pour ñu xam sëriñ bi, buñ duggee ci jëmmam sax day ëpp. Waaye nañ xool ñi nga xam ne ñoo toppoon sëriñ bi rek, maanaam lan moo waroon a mën a tax ñu topp sëriñ bi. Ndax ñoom ñi nga xam ne dañ koo toppoon, ku ci ne tey bi ngay ñëw sëñ Tuubaa, maanaam da ngaa nekk nitu Yàlla piir, nekk jaamkat Yàlla piir, di boroom xam-xam piir. Maanaam ab jaahil topputoon sëñ Tuubaa. Loolu nag da nga koy xool ci mag ñi. Nga xool tey si Ahmadou Diaw Paxa bi muy ñëw ci sëñ Tuubaa, àgg na ci naan man maay sultaanul aarifin. Nga xool fi mu àggoon ci xam-xam.
Nga xam ne leetar yi mu daan bind sax daan na ci waxaale Ahmadou Diaw Baxa mi raw ci àddina bi, ku ko weddi dee dem sawara. Nga xam ne ñu ko toppoon ñëpp ñëwuñu ci moom ngir dañoo xamul. Ñu ci ëpp dañoo fees dell àgg ci seen borom. Ba pare door a ñëw mu tas leen, takkaat leen comme ni mu ko daan
Noonu la demee nag. Ndax boo xoolee tey si Ahmadou Diaw Paxa moom, xam nga wax nga ko. Xam nga dadaa bind ay leetar di wax ne man maa raw ci àdduna bi, te ku ko weddi boo dee dem sawara. Daan wax ne Ahmadou Diaw jawwun maanaam fawqa sama, di wax ne daal maanaam jaww ji képp ku muy tiim rek man Ahmadou Diaw Paxa maa la raw. Kon kooku bu demee bay ñëw ci sëñ bi nag, lan lañ war a lijjanti mooy lu muy wut si. Waaye nag kon daa am loo xam ne képp koo xam ne da ngaa àgg ci sa borom mënoo koo ñàkk, te loolu sëñ Tuubaa ko yor. Moo tax képp koo xamante ne si maanaam da ngaa àgg ci Yàlla, maanaam boo àggee ba ci Yàlla, Yàlla daf lay joxañaat sëñ Tuubaa nag. Nga xool sëñ Ahmadou Diaw Paxa moomu, maanaam bi muy ñëw ci sëñ bi daf ko wax ne ko man nag sàkku si dara sax andi ma fi, waaye dama fee ñëw rek ngir di la tontul ay masala. Sëñ bi ci war ma ji mu ne ko Ahmadou Diaw, loolu de danañ ko fi yittewoo. Nee na am bis mu daal di toog ba càgg, sëñ bi daan ne ko laggal ci kees sàngam, am na ku ñu fay laaj ab laaj, nga tontul na ko. Nee na bi mu demee fekk fa koo xamante ne si maanaam bopp bi kenn xamul fan la yem ci kaw, tànk yi kenn xamul, xam nga yooyu daana am nag. Ndax boo demee njaareem rek mën nañ laa ràññaleel kees yi, dañ naan la kees gi moo nekkoon kees jinne yi, lii moo nekkoon kees yonente bi, kees Yàlla. Noonu lañ da rëdde woon kër gi. Su ko defee nag maanaam Ahmadou Diaw ba mu gisee ko rek daa daw nag, nga xam ne daa tiit. Bi mu ñëwee daal ne sëñ bi man kat ba ma lay wax ne damay laaj ay masala, ay nit a taxoon ma lay wax, waaye ñu mel ni taxutoon ma lay wax. Mu ne ko man nag ñu mel noonu ñoo fi baaxoo ñëw di ma laaj ci ay masala. Daan ne ko ndax xam nga kooku kan la? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko kooku mooy Ahmadou Anban. Te Ahmadou Anban ba mu faatoo boobu junni at la ak nangam, te boobu Ahmadou Diaw, sëñ Ahmadou Diaw mii sax daf ko daa bëgg a gis te daw ko mën a gis. Te nee na keroog la ko mas a gis. Loolu boo demee fii ab xalifa ma fi, boo àggee mu nettali ko, mu nettali ko ngir wan la ne sëriñ bi kenn waxalu ko lu mu waxalut boppam, kenn sosalu ko itam loo xamante ni si defu ko. Nga xool tey képp koo xam ne da ngaa mas di ñëw ci sëriñ bi, bi ngay ñëw day mel ne sëñ bi da lay laaj loo indaale. Boo xoolee sëñ mu dem bi mu ñëwee sëñ bi, bi ko sëñ bi laajee loo indaale, dana ko xam-xam bu bari rek. Sëñ bi ne ko ñun de liñ xama ko si néew lan ne siiwa mën koo jëfe. Bi mu génnee ab téere ci biir ci tënk rek ba toog, nee na lu toll ne Moussa Sankhariñ xaw ma ko ci téere ba. Nga xool ku mel ne Cheikh Ibra Fall bi muy ñëw ci sëñ Tuubaa, sëñ bi daf koo laaj loo indaale. Mu ne ko man day Mbàkke, mu ne ko man day Mbàkke li ma indaale bu ko naa fekk ma ne du ko def. Moo tax Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baye Mouridine wuuteeg ñëpp. Ndax dane ko ab naa fekk mën naa fanaanee jàng alxuraan te gëmu ko, naa fekk mën naa yendoo sax julli te gëmu ko. Waaye ñu ne liggéey sa alal bam lew la nga joxe ko te Yàlla tax, bu ko naa fekk ma ne du ko def. Léegi boo gisee ma ñëw ci loolu nag, maanaam day mel ne ci Sëñ Tuubaa ci loolu lañu woo. Muy daa wax ne nan ma santle Yàlla. Ñu ne ko ci naka? Xam nga su ko neexoon danaan na alxuraan ji bari, na xasida yi bari, wala buñ caagee kat na ñëpp daje ci njaareem wala ñuy daje ca Tuuba toog jublu penku di salaatu ala nabi. Ci gàttal rek, maanaam ndax mboolem xeeti jaam, mboolem xibaadaat yépp maanaam baax na, waaye sëñ bi daa am gum ci cité ne nañ ma ko sant li ci gii. Ñu ne ko ci naka? Mu ne bu bis bi dellu seetee, li ko dale ci ganaar ba giléem, yaa ngi dégg, ku ko man na nga ko rendi nga sant le ma ci Yàlla, ku ko mënul na nga dem fekk ku ko man nga sukk ci xéewlu ba suur. Xam nga li ma bëgg a wax? Ndake kon sëriñ bi lim nu woo mooy rendi bernde. Léegi nag foofu dafa am ay sew-sew, ndax damay faral di wax ne Mame Bousso, fi mu ne ñun bañ dalee màggal ba tey ndeke màggalaguñ. Ndax sëñ Saliou Mbacke daa wax ne li fekk màggaluñ ba noppi yàpp yi mel ne naa fi gerte ci dëkk bi rek màggalaguñ. Te loolu nag ci ñun murid yi ci jëmmam ñoo tee loolu am. Xam nga lu tax?
Dangay gis am murit boo xam ne fi mu ne day nekk seen kër, baayam wala magam mën a jënd nag, mën a ganale gan ñi rek, moom mu tee koo jënd. Fi mu ne kon loolu ñàkk yeewu ci màggal la. Waaye fi mu ne ba ci jigéen ñi nga xamante ni si maanaam dañu dugg ci waañ wi, ku ko ci man sax da ngaa war a wut loo rendi ba noppi, maanaam door a dem ci waañ wi. Ndax rendi ci jëmmam, bépp murit bu mën a doon ndake mënta ñàkk yow ci bis bi.
Mënta ñàkk.
Moo xam da ngaa rendi nag wala ganaar wala sax loo
Ndax ki ñu yaakaar da ne képp koo xam ne sa mbég, sama mbég sa mbég la. Saa su bis bi ñëwee nag ma ci sant la Yàlla, ci jaamu Yàlla ak bernde. Moo tax comme ni nga ko waxee rek, bépp fépp fu murid nekk kon yoon la, kon sa loxo nga dugal ko ci biir bis bi. Ayca soxna Adama, bu fekkee am na loo bëgg a laaj sëñ bi.
Waaw, comme kàddu yi am na solo lool, mais bëggoon naa xam lan moo waral màggal gi.
Waaw, màggal gi moom li ko waral, xam nga dane xaataltu fil bahri jawoon fa Congo, kenn du ko tollen ci waaye ne leen ma gongo. Xam nga bis bi moo nekk bis bi nga xamante ni si maanaam ci la Sëñ Tuubaa génnoon di dem ngir liggéeyali boroomam. Waaye day mel ne sax man bu ma dee déglu murid yi wala bu ma dee déglu ñun ñuy wax, day mel ne li sababoon sëñ bi dem ci tukki bi ba tey sax waxaguñ ko. Ndax keroog bi muy dem ci tukki bi, wax nañ ne bi mu waree ci fas wu ñoo awnullahi, daa wax soxna Faat Ja ne ko wuti menn maqaama mbaa ab garaat mbaa daraja taxumaa jóg. Ndax fii ma toog di wax ak yow, maanaam fii mu toog ci kaw fas yi di wax ak moom, fal koo xamante ni si maanaam kenn mësu koo faale moo ko gën a yomb julli ñaar rakka. Folli koo xam ne ñépp ko faale woon it ba kenn dootu ko faale moo ko gën a yomb julli ñaar rakka. Nee na soxna Faat Ja daan ne ko kon nag Mbàkke looy wuti? Mu ne ko man damay ramu ji ahlu barri ak ahlu baxri. Xam nga ñun ñii mooy ñooy ahlu barri, mooy ñun ñii. Ndax xam nga boo gisee bi Sëñ Tuubaa ñëwee, boo demee ca maj moo daaw ne law daf ne law laa temps laqa bi la duxula naar. Dagan ko nag aju gi ngeen aju ci man, yéen ñëpp sawara ngeen jëm. Mu leer nañu ne ñun ñëpp bu di doon ak Sëñ Tuubaa sawar lañ jëm. Bis bii nag nekk bis boo xamante ni si maanaam saa bu daa ñëw, maanaam bisu di maanaam 18 safar, saa bu daa ñëw, maanaam sëñ bi danaa takku ba dëgër di xaar suñ borom yokk nattu yi ba maanaam ba mu jugaat. Nga xam ne maanaam tey bu nekkoon ne suñ borom daf koo nattu 100, bu 18 safar jotee Sëñ Tuubaa day xam ne nattu yi kon dañ koy yokk ba muy 1000. Maanaam nag mu comme bu doon metti benn degré bi day dem ba 1000, su dellu si waatee mu demaat ba 2000, su dellu si waatee mu demaat ba 3000. Nee na am bis boo xam ne nag daa defaru ba jekk waaj toog. Sëñ Tuubaa rek jom, Sëñ Tuubaa rek ko am. Maanaam toog waaj di xaar nattu yi. Maanaam Jibril, maanaam suñ borom ne ko bis naka tey nattu yi jeex na, maanaam lépp loo koo fi gisati, maanaam Jibril sax bu fi ñëwetee ziyaar si moom moo ko fi indi, waaye nattu amatu fi. Léegi nag mu wëlbati kon daan ne kon bis bi bu ñëwatee nan ma ciy santale sama borom. Xam nga li ma la wax, mu ne bis bi bu del seetee nañ ma ciy santale sama borom. Daa ko defal boppam, daa ko defal boppam ba ci yàgg nag maanaam mu xam ne moom li ko boromam may bi maanaa boo ko doon wax ci zahir da nga naan lott na ci sant ko, mu ne kon nañ ma sant le. Mu daal di woote ak cant nag. Mooy la ko sëñ Bay Jaxate doon wax di ko xool ba ci yàgg mu ne ko yow mii rek a war a sant Yàlla nag. Mu dem mu ne ko ah, mu ne ko waroo yam ci sax sant Yàlla, da ngaa war a wër di sant Yàlla. Waaye waroo yam ci sax ci wër di ko sant, waaye da ngaa war a santaane cant faf. Ndax Yàlla ci jëmam daa jël léppam jox sëriñ bi. Loolu nag ki ko mënta dégg mooy ki xam ne daa xamul Yàlla. Waaye Yàlla ci jëmmam maanaam du jëmm ju ñuy làmb di ko jàpp. Yàlla ak leer la. Saa bu ñuy misaal boppam sax da nga gis ne ci leer la ñuy misaale boppam. Nga xam ne kon Sëñ Tuubaa maanaam intérêt personnel taxu ko woon a dem. Maanaam ñun ñii rek la xamante ni si la xam ne maanaam bu demutoon ci tukki bi ñun ñëpp ñu dem sawara, mu dem ci tukki bi ngir nag maanaam yeesalal ñu sun àjjana, ba àjjana murit bu ci ne bu nekkoon mennum taax la, jàpp nga ne boo faatoo yaa koy dëkkee, te loolu jëmmi Sëñ Tuubaa ji ko def.
Nga xam ne daan na toog ak mag ñi di leen misaal nattu yi ak tar gi mu daan tar, ba mag ñi daan nañ daanu sax ba da daan wax naan yal na ma Yàlla musal ci bañoon gee am.
Xam nga daa mos a toog ci njaareem, ci toog ba ci àgg mu ne sama ñaari taati garab yii de ku dul woon ak man mu soppi ko ci yow. Ci gàttal ñun la takk nañ ko fii ci garab, jël ay fital fital ko faatuwut. Xam nga loolu xel mënu ko nangu. Maanaam bu doon ci xel rek jël na, maanaam nit taxaw na ci ndox di julli, xel mënu ko nangu. Bu doon ci xel rek boole nañ ak gaynde gu xiif 12 fan ci benn néeg ak nit mu jébbulu ci nit ka, loolu xel mënu ko nangu. Waaye daa am loo xam ne taw feex moo koy nangu, ak nga xam ne suñ borom yàgg naa may ab jaamam nu ne. Yaa ngi dégg? Kon sëriñ bi lépp loo xamante ne si daf ko maanaam boromam daf ko may rek, Yàlla la soob mu def ko. Ku mënta lijjanti coobare suñ borom nag, yow mënoo lijjanti sëriñ bi, ndax sëriñ bi damay faral di wax ne maa tey Yàlla. Waaye nag ñiy wax bu nekkee ne ñoom danoo jàpp ne mën nañoo wax ba murit yi tekki, maanaam wàññi seen pas-pas ci seen digg ak sëriñ bi, nañ teel a noppalu te toog. Ndax daa am loo xam ne gars yi dañ ko umpule. Xam nga ñun fi mu ne sëñ Tuubaa waxut ne kaay, waxuñu maanaam ñëw leen bëgg ma wala nangam, ñun la neex ci jëmmam ñu bëgg sëñ bi. Xam nga li ma la wax, damay faral di wax ne lenn moo am loo xamante ne si bu ñu ko sëñ Tuubaa santoon ñun dañuy lànk. Maanaam bu woote woon ba ñëw mu ne damaa bëgg ngeen bàyyi ma, dañ naan ko bàyyiwul la. Xam nga lu tax? Ñun moom lañ bëgg daal, maanaam bëgg gi ci jëmmam. Ñun li ñu ci mën di fekk baax na. Ndax ñun ni nu sëñ Tuubaa def, xam nañu ñun bëgg ku dul sëriñ bi sax loraange la fa ñuy jural. Maanaam tey it ñoom dañoo war a xam ne ñun fi ñu sëñ Tuubaa toll, bu keneen jóge woon fële ñëw ne day woote, yaa ngi dégg, ñëw murit bu ci ne mu wala jullit bu ci ne rek mu ñëw andi sa caabi àjjana. Bu ñëwee ne Seexuna Jóob doomi diw ak diw, sa caabi àjjanaa ngi nii, bu waxee ba noppi dañ naan ko nangu nañ, xam nañ ne Yàlla la yónni. Tey it lu baax ngeen di, waaye ñun sëriñ beenu doy. Xam nga sëñ Moussa Ka daa wax ne doy loolu doy doy na Seex Bàmbaanu doy abadan. Yaa ngi dégg, kon weddi wuñ mbirum kenn, waaye maanaam ñun sëñ Tuubaa nu neex.
Mu nekk loo xam ne ku ne sañ na ko, ku ne yaay tànn ka nga xam ne moo la gënal, te ñun Serigne Touba ñu gënal, moom lañ mënta ñàkk tey ak ëllëg. Soxna Adama, sa kàddu gu mujj, bu ko defee nga dugalaale rek sa dernière question, ñu daal di tàggatoo waale, ndax ñu ngi tàllal loxo rek di xamal ne waxtu bi jeex na. Waxtaan bi moom macha Allah, ñu sañoon day continuer continuer ba ci kanam, ndax ki ñuy waxtaanee moo toll noonu, te tamit xamle ko fi, xamle ay mayam, xamle jëmmam jooju daf fee xaju. Moom nag dañ ciy laal rek dem ak dikkaat rek ba keroog safar gi ñëw. Bu ko defee murid yi di ci barkeelu wale, ndax fi ne mbégte mi commencé na, te murid boo gis soo ubbee xolam Serigne Touba nga cay fekk, boo ko yëg, bu la ko waxee ak bu la ko waxul. Soxna Adama, bismillah.
Waaw Mame Bousso, comme ni nga ko waxee rek, lu neex du doy. Te Sëñ Touba mooy ki nga xam ne nag maanaam temps boo munti jël ak toujours ñu la ko wax, bés bu nekk nga mën see jàngal wees. Ndax comme ni nga ko waxee rek, moom moo jommal nasaraan wi, moom moo julli, moom la ñu tegal gaynde bi nga xam ne nag dafa xiif ba nga xam ne nag te mënulu ko dara daal. Mooy ki nga xam ne bés bu nekk mën ngaa jàng ci moom. Ba tax na sëñ Seexuna, ñu ngi lay sant bu baax ci teewaay bi ak leeral bi. Mame Bousso, di la sant yow it tamit.
Macha Allah, soxna Adama, ci gunge bi am na solo lool. Yow tamit ñoo ngi lay jaajëfal bu baax, sëñ Seexuna, ci wuy si bi nga wuy si sunu woote, ndax jamono xat na. Waaye Serigne Touba moo mel noonu, murit boo ci woo lépp lu mu jàppoon da koy dagg. Rawatina nag weer wi nga xam ne mooy weeru mbégte, nga xam ne suñ ci duggee murit yëpp dañuy rakkaaju. Macha Allah, bëgg nañ nag nga rakkaaju bala ngaa jóg. Waxtaan wi neex na waaye rakkaaju gi duggagul.
Waaw, man moom li ma bëgg a wax rek, message bi nga xam ne dama ko bëgg a lancé, gan ñi laa ko bëgg a lancé, ndax daa am gan ñoo xam ne dañoo ëppal, ndax dañuy yéex a màggal si. Xam nga lu tax ñu ëppal? Dañuy bàyyi ba ñu suba la màggal gi ñuy door a ñëw. Fi mu ne loolu bokkut ci màggal gi. Maanaam gan ñi dañoo war a teel a màggal si.
Te yéex a dem.
Te yéex a ñibbi. Maanaam ndax màggal ba ca wala guddi màggal wala màggal ba ca suba gaat nga naan da ngay ñibbi, loolu bokkut ci màggal gi. Maanaam da ngay teel a ñëw, maanaam mën a teel a dal bu baax a baax. Bi nga ñëwee nga teel a dem, nga xam ne da ngay teel a mën a dem ziyaare ji fi ngay ziyaare, nga xam ne bisu màggal gi doo fi nekk ñu lay wër ak maanaam di ziyaare rek di xat-xat. Fi mu ne bisu màggal gi man damaa jàpp ne jumaa ji waroon naa mën a féex, ndax maanaam ñëpp waroon nañoo mën a toog ci dal yi, ndax daa am kat loo xam ne sëñ Tuubaa daf koo woote. Maanaam sëñ bi li mu woote maanaam mooy bernde, waaye wootewul bernde kese de, ak lekk ba suur. Ndax dañoo wax ne keroog daa jëfandikoo baatub suur. Kon dañoo war a xam ne sëñ Tuubaa nag bu dee daa woote xéewlu, murit bu ci ne maanaam war ngaa mën a xéewlu ba xam ne yow maanaam bisub tey bi li nga ci xéewlu ci jëmmam, boo ko tracé woon di ko séddalee, maanaam at mi ci jëmmam 365 jours yi war nga koo mën a séddale loolu te du jeex li nga xéewlu lépp. Ndax sëñ Tuubaa ci jëmmam moo woote xéewlu. Waaye nag bàyyi bañ ñu suba la màggal gi ngay door a ñëw, loolu moom képp ko daa def na nga ko ba. Buñ màggalee ba ci suba ga ngay tàggoot, loolu képp koo def nañ ko ba, nañ ko ba. Tañ nag nañ xam ne sëñ Tuubaa mu woote xéewlu de. Fi mu ne ni ñuy rendee nii, maanaam tey gis nga ki rendi ba yool bi muy am, yow mi xéewlu ba suur yool boobu ngay am.
Ndeysaan.
Moo tax nag gis nga lépp lu sëñ Tuubaa woote, maanaam loola maanaam dañ caa war a taq rip rip rip. Maa murit war naa mën a rendi bay bëgg a dee, wëlbatikuwaat bernde bay bëgg a dee. Man nag li may faral di wax, maa ngi ci soññuwaat murit yëpp, ndax man woote ma ci lenn lu dul bëgg sëñ Tuubaa. Bépp murit man ci bëgg sëñ Tuubaa rek laa lay woo. Damay faral di wax ne nañ bëgg sëñ Tuubaa mii te wóolu ko, di jàng xasidaa mii, di naan ci kafe gii.
Bëgg ñu bàyyante bu la neexee nay tey, maanaam ñun liñ am waratuñoo lijjanti kenn. Ab murit boo amee jumaa ju toll nii, am ci xasida yi, maanaam am sa boo xëyee, maanaam sa kaasu café bu tàng jër, boo gersoo mën a yor sa nuuru daare ni dara warutulaa naqari. Maanaam yow li Yàlla doon séddale la ca gën yow la ko jox, boo ko yëgee ak boo ko yëgul. Kon Yàlla nanu ko Sëñ Tuubaa mën a xamloo ba saa su ne rek ñuy mën a sax ci mbégum sëriñ bi. Màggal gi itam Yàlla na nekk mu'jizaat ci noonu, Yàlla na nekk màggal goo xamante ni si maanaam dañ koy màggal ba noppi, maanaam murit bu ci ne màggal gi nekk mu'jizaat ci yow. Maanaam bépp murit it boo xam ne am na yéene rendi bernde, Yàlla na ko Sëñ Tuubaa jox xewul yu ne gàññi ba saa su ne nim amee yéene terale ko ay ganam wala gani Sëñ Tuubaa yi, maanaam mu defe ko nu kawe njortam ci barke Xaadimu Rasuul. Maanaam wërsëg wu yaatu daal, maanaam bépp murit Yàlla na la ko Sëñ Tuubaa jox, ndax gan ñi maanaam ay xéewal maanaam moo leen di berndeel, te murit bu ci ne am na ci yéene. Kon maanaam it màggal giit ñoo ngi ciy fas di ci ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha ak wéram, Yàlla na ko suñ borom dotti, Yàlla na dund dund goo xamante ne si maanaam dundu kemtaan lay doon, maanaam Yàlla na am wér goo xamante ne si maanaam wéru mu'jiza lay doon. Maanaam lépp loo xamante ni si maanaam suñ borom daf koy def ci nit pour muy mën a wér, lépp Yàlla na Yàlla dajale yépp te defal ko si jëmmi Cheikh Mouhamadou Mountakha ji. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Macha Allah, yàgg fi sunu sag la te ndamul lislaam la. Yal na Yàlla feeñal kiimaan rek, may ko dundu yonent Yàlla nooyin nga moom Cheikh Mouhamadou Mountakha mën na ko te Yàlla na ko def. Lii nag mooy plateau spécial waajal safar bi ñu leen andiloon. Dégg ngeen Serigne Cheikhouna Diop ci waxtaan bu am solo bi nga xam ne seqoon na ko ñun, di waxtaane jëmm jooju nga xamante ni si moo gën, moom Ahmadou, te ñun la ko sunu boroom sédde, ñun murid yi. Kon ñun ñooy ñi gën, ñun ñoo jiitu. Nañ ko sant bu baax tey ñaan ñu dugg ci màggal gi ak bismillahi rahmaani rahim, génn ci, ndax ren mooy 100 at bi ko Serigne Touba commencé di màggal ak léegi. Ñuy ñaan nag Cheikh Mountakha màggal ko ay junni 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 at. Di leen jox dig daje ba beneen. Di sant nag ñu jàppoon ci xarala yi ba mu mën a yemb ba ngeen mën a jàkkaar ak ñun, PDG Mourtala Fall ak Serigne Fallaw Bousso, maa ngi koy sant bu baax. Moom nag moo ma takkal weer yu rafet yi rek, ku ci bëgg rek xam naa boo jokkoo ak man incha Allah dañ ci am. Merci beaucoup Moustapha Couture foofee ca Touba marché Ocass, centre commercial Mouridou la, moo jaar ci tenue bi ci grand bu yanj bi. Ngeen mën ko woo 78 104 34 95. Yàgg na koo def, yàgg na cee ànd ak man, jaajëfal naa ko bu baax. Di leen jox dig daje ci sunu beneen jotaayu plateau, ci jeneen invité, ci waxtaane waat Serigne Touba Khadim Rassoul. Jërë ngeen jëf.
Da ngeen na ma taqamtiku café Touba bu amul fenn. Kaay ma wax la secret. Seetil waa café Matlabul Afiya. Café Touba rek ñoo ma ci doy. Café gu ñu tànn ba mu set, saaf ko ci anam yu mucc ayib, xamul desewul a ñor, def ko ci emballage am yu rafet yii te am kaaraange. Café Matlabul Afiya bàyyi na xel bu baax ci seen poche tolluwaayu jamono, ba tax mu andil leen ay sachet yu 1 kilo muy 1 kilogramme, mbaa liibar muy 500 grammes, ak ay sachet yu genn waa liibar muy 250 grammes. Ngeen mën ko am fépp ci Sénégal. Yow mi yittewoo café Touba bu waxul dara, wooteel ci numéro yii: 77 227 47 78 wala 76 286 87 86. Café Matlabul Afiya taxaw temm ci jox leen cafka café bi ngeen taamu.
عمت سليمان بصرف المسيات كيما تقود سمام للرسيات.
Mbokki Sénégal, mbokki àdduna wërngal këpp, jàpp leen, xam ngeen ni jaaxle jeex na si wàllu fret, wàllu transit diggante Dubaï ak Sénégal, ndaxte Ocass Touba Cargo Service Dubaï ak Sina lii mu leen indil si ay xéewal ngir bu ngeen bëggee convoyer seen bagage en toute sécurité, jëm si wàllu fret aérien, maanaam ay avion ngir seen i bagage, seen i marchandise bu mu mën a doon di fa jaar en toute sécurité, dina ñëw à temps, seen xel day dal. Waaw, mu doon Émirat wala Turkish wala vol bu mu mën a doon, jàppal ni mbokk mi sa bagage day agsi. Bu dee tamit wàllu fret maritime, maanaam daal mbokk Yi lépp lu jëm si wàllu import export, mu doon nga nekk Sénégal bëgg yóbbu ay bagage bitim réew, rawatina Dubaï, wala jóge Dubaï ñëw Sénégal. Ba tey mbokk yi, dañuy yëngu si wàllu visa Dubaï. Saa su ngeen ko itteewoo, Ocass Touba Cargo Service Dubaï mi ngi nii. Gaaw leen gaaw, sunu màkkaan si Dakar moo ngi si bopp jàkkaarloog hôpital ba, si wetu grande mosquée Massalikul Jinaan. Wooteel gaaw si 77 940 66 66 wala 77 204 32 95, 78 276 15 15. Bu dee nag mbokk yi fii si Dakar, gérant bi di Serigne Bousso. Bu dee ci Dubaï, sunu numéro fixe di 00 971 4 255 10 10, wala nga woote si 00 971 55 846 83 00, 00 971 52 837 64 34. Sunu représentant ca Dubaï mooy Serigne Abdou Khadre Bousso. Sunu adresse di Ayal Nazer Street, si wetu Bori Masjid, ca immeuble boobu di Al Zarwani. Sunu email di toubaocass@hotmail.com. Mbokk yi, xanaa kon jaaxle jeex na. Di ngeen ci ànd ak personnel bu xam wàllu wi, doon ay professionnel ak Ocass Touba Cargo Service Dubaï, ñooy dalal seen xel saa su nekk si wàll wi.
هنا القواني لواتي لا يفوش بها إلا الذي استان بي تقوى بتا.
يا ربنا يا ربنا يا ربنا.